Ailleurs. Il ne faut pas prêter attention aux affabulateurs. Bonne journée, chers amis. Démb lañ ko dalaloon fii sur le plateau, mu daal di indi weddi bokk kook yéen yi nga xam ne yéen Les ah.
Man weddiwuma de. Bokk maa moom xalaat de.
D'accord, ñu daal di
Sa di wedd sax, ah waaw, bon.
Aram, da ngay dem.
Ngoone dem na.
Yow Da bu nu woowee duñ dem.
Ngoone dem na.
Ibrahima patron de presse la, moom day fay ay salaire. Man dama envisage pour nekk patron de presse, sama intérêt RTS la nekk.
D'accord.
Demande sociale la. Moi j'y vais. Damay dem.
Voilà, nee na il ne faut pas prêter
Mais fexeel ba bul ma fi bàyyi nag.
Inch'Allah.
attention aux affabulateurs. Te wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni lu mu naroon def la, xam naa démb bu fi toogoon dina ko wax.
Foo bëgg a dugg RTS?
Waaw, damay dugg
Man ak yow ñooy posé question.
Non, non, mais attends, xaaral, nga ne bu fekkee Non, nga ne bu fekkee lu mu naroon def.
Aram du ñi waa RTS la.
Ñun waa Sans Limite lañu.
Nga ne Ibrahima bu fekkee lu mu doon
Day toog fi wax ko, laaj nañ ko.
Ah, non.
Nañ ko ci ay kii.
RTS nga dugg.
Il est courageux.
J'ai une question, madame.
Na ko wax.
Ah.
Non, La thématique d'abord, avant la question.
xaaral ma dugg. Voilà, Voilà.
Cette thématique.
Voilà, pas de journal de 20 heures.
Après,
Déedéet, yow thématique bi géré woo ko de, ndax yow waa RTS nga. Géré woo ko de, waaw, ma la wax rek.
Ah d'accord, xaaral ma dugg ci sujet bi. Ajaratu Aram, kon nga toog rek daal di déglu dëgg. Man nii laay def, man damay changer.
Yaa ma kii nii, yaa ngi switché noonu, am problème.
Non, non, bàyyi ma ci yow. Ouais.
Non, switché, demal demal si man.
Je veux pas
Waaw, bàyyi ko mu gérer thématique bi, après ma gérer question.
Je ne peux pas la quitter, xam nga moom ndeysaan dama am faiblesse am. Ayca, pas de journal de 20 heures à la RTS, des problèmes techniques avancés. Te la ñu gis nag mooy la ma gën a niru sax mooy sabotage. Démb man ni ma koy xaaree ak sénégalais yi ni ñu koy xaaree, ñu tàmm loo xamante ne daanaka sax na ci réew mi muy taarix. Mën naa ni pour la première fois RTS amalul journal bu 20 heures. Mu nekk loo xamante ne jaaxal na ñëpp, Ndeye Arame Touré.
Waaw, xaar nañ ko et puis ak manifestation bi am si matinée bi. Donc ci après-midi, pardon, jaaxal na ñu bëri. Journalu RTS nga xam ni kenn waxatu ko, du sax Sénégal, mais au niveau continental et international bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen di citer référence bu ñuy joxee lii di information mu soxal surtout kilifa yi au niveau officiel. Donc lu mel noonu démb amul. Na bu mu ngi wax, ñu bëri jàpp nañ ni sax sabotage dafa làqu ci ginnaaw, mais li ñu mën a jàpp ci xibaar yi ñu joxe ñoom ci seen page, moo di ne dañoo am problème mu son, mel na ni du ñoom Babacar rek lay dal.
Ah mais loolu, est-ce que xel nangu na ko? Ndax xel rek nangu na ko quoi, boîte bu dol ni RTS, est-ce que xel na?
Problème am rek lu ma saam ca kër ga am fa.
Waaw, man daal man RTS sax mosuma ko seetaan.
Nañ ko jiiñ ñaari gan yi.
Problème technique amul.
Man bi Pape Bi Pape Alé Niang nekkee directeur général
Problème technique kat ku ne la dal.
Assane tamit ñëwul, mu ngi dëggal wax yi ay.
RTS, Man si laa réconcilié woo ak waa RTS. Sama télé RTS rek laay seetaan. Man bëri naa si ay morom. Mais maanaam chaque jour damay seetaan journal, mais bi Pape Alé toogee ba léegi mësaguma seetaan journal lu mel nii am fa. Kon mënoo ko jàppe leneen lu dul sabotage. Ay nit de mauvaise foi ñoo ne ci ginnaaw def li nga xam ne moom mooy sabotage. Kenn mënu ko utal beneen lay, kenn mënu ko jox quoi. Mais man li ma seetaan démb, dama ci am sentiment de regret. Benn groupe d'individus boo xam ne seeni intérêt crypto personnel ñoom moom lañ taxaw di kaas. Mais ñoom ban mérite la ñu ëpp journaliste bi nekk Sans Limite wala bi nekk Walfadjri wala bi nekk TFM? Au nom de qui et de quoi chaque année ñu gënal leen xaalis boo xam ne dañ leen koy jël ñoom ñu def ko seen poche? Mais yow bu ñu la dénkee dara, loolu dafa am budget de fonctionnement. Mais budget de fonctionnement boobu si ngay doxalee affaire yëpp. Mais bu budget boobu bu àttalatul yëf yi, lan ngay def? Parce que clientèle politique rek moom moo nekkoon RTS. Mooy li Ngoné wax, mooy Racine buy ñëw, ñii di jooy, ñii teg ataay ji, ñii di fomp oto bi, dàll yi ñii fomp ko, karaw gi ñii xool ndax poussièreul. Yooyu moom yooyu lañ daan gis RTS. Loolu muy dëgg te dëgg rek la Yàlla suñu maanaam benn anarchie dafa meloon ni buur moom prince biir RTS, nga xam ne li neex Macky Sall suba ba ngoon loolu lañ fay. Démb dama seetlu ki naan Ngoné day dem RTS, Ibrahima Lissa ak Pape Assane Seck Ak Aram Touré.
ak Aram.
Moom mu teg ci ne ñoom xañuñu woon Ousmane Sonko micro RTS. Moom moomu wax loolu, ma koy wax ne ay naataangoo journaliste yu mu defandool formation ñu nekkoon biir RTS, biñ leen di xoxotal, di xotti seen sutura, di leen ormal, di leen fitnaal, ñoom fan la ñu nekkoon? Man de syndicat li ma ci xam mooy kaas ak yelleefu ñooy liggéey ci boîte bi de, wala du loolu mooy syndicat?
Ah kay.
Léegi bi fitna juddoo RTS, ñu xoxotal fa ay journaliste bëccëgu ndare kàmb, am ñoo xam ne tudd Sonko rek c'est lañ leen footballé ci biti. Man mii dem naa RTS, ñu nguufaan ma, sànni ma ci biti.
Nguufaan la.
Yow nag sa nguufaan bi moom du looy gaaw a fàtte.
Waaw, du ma ko fàtte ndax dafa ñaaw. Léegi dama ne ñoom fan lañ newoon? Xam nga réew mi nag diggante démb ak tey fàtte xaju fi.
Xanaa da nga doon défendre ñoom Ismaïla.
Ah waaw, ñoom Ismaïla, maanaam seeni naataangoo journaliste ñu nekkoon ci biir kër gi.
Bañ leen fitnaalee, xaawi seen sutura, sànni leen ci biti, ñoom syndicat boobu, ñoom fan lañ newoon? Wala ñoom dañ doon nelaw, wala daf fekkoon ñu dem mission, wala newuñu woon ci dëkk bi? Donc kon ñoom lan la ñuy kaas? Ñoom nekk nañ ci benn boîte boo xam ne tey kuy journaliste boo sañoon RTS da nga fay xëy moom. Loolu moom mooy dëgg. Par avantage yi dafa bëri, da ngay am passeport, mën a tukki, di gis njiitu réew mi, di finaan ci hôtel yi. Loolu kuy liggéey te bëggoo avancer yow si domaine bi nga nekk. Mais ñooñu kon lan la ñuy plaindre? Mais am na loo xam ne c'est de la méchanceté. Man gisuma Pape Alé Niang intérêt bu mu am moom. Pape Alé Niang intérêt bu mu am ba ñëw fekk loo xam ne nii lu jaadu la, mu ne loolu jaaduwul, dama koy dindi ci lu xel rek mën a nangu. Logique accepté wu ko. Ban soxor la Pape Alé Niang soxor rek ba fekk avance su Tabaski wala xaalis boo xam ne dañ leen ko doon séddale chaque année, mu soxor rek bëgg dindi loolu noonu au nom de qui? De Pape Alé Niang soxorul à ce point. Donc tenir na réunion ak ñoom, waxtaan na ak ñoom, xool na li nga xam ne moom dañ ko dénk ay responsabilité pour mu doxal boîte bi. Xam na li boîte bi àttal ak li boîte bi àttal. Macky Sall moo nekkoon ci ginnaaw doon tibb ci xaalis di def RTS pour alimenter clientèle politique bi. Lu ko neex suba ba ngoon journaliste RTS yi nekk ci di ci dox. Mais un journaliste boo taxawee yow takk sa fulaar nga naan Ngoone mi ngi waaj ñëw, Pape Assane Seck mi ngi waaj ñëw, Aram Touré mi ngi waaj ñëw, ñun mësuñu xañ Ousmane Sonko micro wu RTS. Ñun ki nga xam ne moom la fi politicien bi teg, li ko neex suba ba ngoon si la ñuy dox. Est-ce que waa ji dégg na bu baax li mu wax? En tant que journaliste dama ko déglu ak une attention particulière quoi. Moom mu ne ñun xañuñu Ousmane Sonko dara, ki nga xam ne moom la fi politicien bi teg moom mooy teg ligne de conduite am ne ñu fii ngeen di aw, maanaam lu mu bëgg suba ba ngoon si. Mais ça c'est grave. Ah kon léegi organe de presse daal, patron de presse bi ko moom mooy tracé ne journaliste yi fay liggéey lu ma neex suba ba ngoon ci loolu ngeen di dox. Noonu la métier journalisme di doxee, rawatina nag RTS. Nga xam ne foofu ngay jëlee ay références, foofu la professionnalisme sax boo koy wax RTS nga ko war a mën a gis. Par RTS du n'importe qui moo fay présenter journal, du n'importe qui moom moo fay dugg. Te journalistes yi bëri foofu dañ leen war a segg sànni leen parce que xamuñu tous. Dañ leen war a jël segg sànni. Pape Alé Niang il a du pain sur la planche.
Moo fi coroxaane.
Man gis naa fii ay journalistes si yéen ñoo xam ne c'est des professionnels, dañuy def seen liggéey convenablement, très professionnel ci seen liggéey. Maanaam RTS kanam yañ fa doon gis, man si laa sonn di leen gis, samay morom sonn di leen gis.
C'est ça la rupture.
Ay Mama Moussa Niang, man bi ma ko xoolee démb, mais depuis ay Mama Moussa Niang, les mêmes visages, les mêmes âges, mel ni RTS dañ ko dond si seen yaay ak seen papa. Pape Alé Niang nag xale bu ndaw a ndaw a ndaw.
Ah ah, bàyyi ko, bàyyi ko mu eggali.
Naa moom Moussa bëggul ku koy tudd de.
Non may ma Pap xoola Pape Alé Niang xale bu ndaw la, ñu dénk ko RTS, mu am défi bu rëy
Non, moom bañu ko. Il est très démocrate.
Ba toog ci ninja jàppale.
pour relever ko. Déjà Pape Alé Niang a réussi ci benn temps bu ndaw à réconcilier le peuple sénégalais ak la RTS.
Oui.
Dama ne dëgg la Yàlla bëgg. Gis nga man yéen média yëpp, man am nag am naa xam-xamu natt leen nag. Média groupe de presse yëpp man mën naa leen natt ban lañ gën a seetaan, ban lañ ñàkk gën a seetaan.
Ayca.
Waa léegi man lañ gën a seetaan.
Fi mu nekk nii, bu fekkee da nga jël ci wàllu presse média classique, RTS, RTS 1, TFM, Walfadjri, Sen TV, nangam nangam, RTS moom moo jiitu.
Waaw. Waaw.
Bu RTS ñëwee nga indi Walfadjri, ñeneen ñi du ma leen tudd pour ay raisons strictement personnelles.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw.
Boo ñëwee ci média yi sans limite ngay def direct di am 12 000 wala 14.
Waaw, bu dee ci site internet. Waaw.
Barki Rasulilaay.
Man nekk naa ay sites yu bëri, liggéey naa fa ñu di ma fay, mais ay 1000 lañ doon am si émission yi yu gën a seetaan.
Tu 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 tuy.
Non, ñu ngi ci 800.
Ci ay 1000, ay 2000 lañ doon am, ba pare sax dañ ko doon bàkkoo. Mais fii damay seetaan sax souvent day dem ba 14 000. Sànq mi ngi woon 12 000, 12 000 nit di la seetaan. Ñu pare ay millions
C'est la baraka du peuple.
Macha Allah, Yàlla ñu Yàlla fal cat.
yi doomu aadama partagé ko. Loolu c'est pas donné, c'est pas donné à n'importe qui.
C'est le peuple sénégalais, machallah.
Moo tax ma ne Pa Ousmane, yow nan ngeen réussir def casting bi, ce duo là? Chaque jour damay poser Pa Ousmane question boobu, nan ngeen réussir captiver ñi nga xam ne ñooy seetaan, ba nga xam ne am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo réflexe bi dañ koy am, foog ñu jàpp automatiquement sans limite pour seetaan.
C'est la baraka et la gentillesse des Sénégalais.
Loolu c'est du travail.
Le mérite le
Sans limite tolluwuloon foofu, dafa am fu mu jógee, dafa am daan am ay 1000, ay 800, am fu mu jóge. Nan la yéege noonu, nan la monter en puissance ba imposer wu ba nit ñi di ko seetaan.
Moo taxit yóbbu nañu Ndey Aram, yóbbu Ngóone, yóbbu Papa Assane,
Ndax ay arab ay ndax arab
Est-ce que Pape Ousmane du def?
yàqu nañu.
Parce que Pape Ousmane moom publiquement la
xaw ma ku xaw ma
Yow la nga war a laajte mooy paasan mi ñëwul ndax
defee fii. Eh waaw, Pape Assane, est-ce que demul RTS yow?
Pa Assane moom dafa dëggal. Duma la woo, duma la message,
Loolu tamit kaa la ah.
looloo jaral lijjanti.
ndax xaw ma ndax xaw ma ku def casting bi moom, mais kooku man dinaa ko décorer.
bu dee sa secret dañ koo génne xëy si woo.
Ndax non seulement xale yi yànj nañ, da ngeen yànj.
Yow yaa baax rek.
Man nit ñi dañ may interpeller, may ma Ngóone, may ma Nabu, may ma Aram, may ma nii. Man ñii du ma seen papa, du ma seen yaay, mayewu ma leen, may leen ma, may leen da ngeen.
Ngoone moom doo ko gaaw a maye, Ngoone sa ngoone la lay pekki na la rey.
Man gars yi dañ may woo suba ba ngoon, may ma mami, May ma Nabu, may ma Aram, may ma Ngóone.
Ndeysaan, dañoo baax rek.
Man moomu ma xale yi, du ma seen pap, du ma seen yaay. Boo leen ñëwee dama leen di escroquer, lekk seen xaalis, lekk seen xaalis.
Waaw, yaay suñu góor nag. Yaay suñu góor, yaay suñu xarit.
Donc ça, c'est tellement, tellement professionnel. Donc nag jot na nag RTS ñu raxas ko ba mu set. Ñu may chance cette nouvelle génération de journalistes bi nga xam ne ñoo ne ci biir xolu sénégalais yi nag. Xam nga si yéen seen biir dafa am ñoo xam dañ ne dañ saf sénégalais.
Waaw.
Neex sénégalais, te booy seetaan da ngay teg koo xam ne moo saf sénégalais.
Dëgg la.
Moom la mais les mêmes, mais loolu maanaam dafay dem ba routine lay doon. Yow, tu vois les mêmes gens, même discours yi. Même bu fekkee RTS changé na ligne de conduite, ñuy jéem a mel ni ñu ànd ak askan bi, da nga xam ne lii du lu sincère ci ñoom. Seetaan naa benn émission boo xam ne waaye naan waaw, le président Ousmane Sonko nangam nangam, mel ni kuy farak askan bi, mais da nga xam ne le gars là n'est pas sincère ci li nga xam ne moom lay wax. Maanaam dañ ko obligé mu changer parole, mu changer position par régime bu bees am na.
Baadu.
Mais dañu bëgg a gis visage yu bees tax balayer, balayer, dédommager leen à hauteur du président, maanaam dàq sa xaj. Waxuma sax balayer de, mais dafa am ñoom dañu war 800 et quelques nit ñu nekk RTS, ñu si ëpp amuñu benn
Déet waay.
Mais injustice, est-ce que dinañ ko réparer ak injustice?
njëriñ. Dama ne RTS télé sénégalais yi la, ñoo ko moom, alal ju weex tal moo fay dugg. Nee naa la kuy journaliste Sénégal ñaan nga Yàlla nag ñu ne la kaay liggéey RTS. Avantage yi dafa bëri. Bu président di tukki nga yéeg si avion bi, yéeg hôtel, dem ay sommet, dem ay séminaire, boo feebaree ñu faj la, am kër, am lépp.
Du ñëpp a doon dem de, dafa amoon benn clique goo xam ñoom doo ngay dem.
Mais benn groupe nit rek nekk fi depuis des années, ces privilèges là di tourner autour de ces gens là. Mais yooyu yëpp, loolu lépp si rupture bi ñuy xaar ci Pape Alé Niang. Te loolu dinañ ko dénoncer avec la dernière énergie. Pape Alé Niang nag fi mu jàpp fu baax la, courage moo koy def ak fit na ko yeggale. Yéen ñi ñëpp am ngeen place RTS, c'est ça la vérité. Nit ñi dañu bëgg a gis kanam yu bees tax man ma jàpp RTS, ngeen gis fa Ngoné Saliou, gis fa Aram Touré,
Yankoba zappe na yàgg na.
Lu xeere.
gis fa Pa Ousmane.
Yankoba est en train d'écrire.
Mais c'est ça, nit ñi bëgg nañu gis kanam yu bees, kanam yu bees tax.
Lu wow koŋ.
Mais man sans limite rek doy na.
Est en train d'écrire.
Man moom bu ñëpp demoon du ma dem. Man sans limite rek doy na. Man moom sans limite, man
Yankoba ngi commentaire de di commenter.
Yaa xaw ba pare duñu servir
sans limite ne
Yakoba
demande d'explication.
non non.
Yakoba yaa train d'enregistrer un audio.
Non, man sans limite doy na. Man Yankhoba xam na ne sans limite doy na.
Aw ma connexion.
Pape Alé Niang sax waxtaan nañ maak moom si dialogue bi pour benn émission, pour benn émission RTS, mais malheureusement sama temps mayuma yooyu yëpp quoi.
Ah, Yankoba. Looy bind encyclopédie?
Moo tax fii rek doy, fii rek, fii rek, fii rek doy na quoi, ba jëmi jamono.
Encyclopédie lay bind de. Ayca, jërëjëf, ñu dem ci Ajaratu Ngoone.
Astafurlah. Ngoné, 20 heures bi amul.
Ngoné mu RTS. Waaw.
Ah waaw, maa ngi kii sànq muy ree. Problème mu son bi ñu doon xasee de mais
Mais Aram, est-ce que li ma wax dégg nga ko sànq?
Oui, tu disais.
muy lan noonu.
Sa xel nangu na ab journaliste taxaw ne maanaam patron wu télé bi moom moo ñu rëddal fi ñuy aw, lu mu bëgg rek loolu la ñuy wax. Loolu sa xel nangu na ko. Ki doon revendiquer démb de loolu la wax. Looloo am si groupe de presse. Damay laajte rek.
Ok, jàngaluñ ko benn journaliste.
Ah, moom moo taxaw wax ko publiquement, nee na ki fi Racine Talla lu mu bëggoon suba ba ngoon ñoom si la ñuy dox, bu weer deewee ñu dem fay ko. Mais ça c'est grave, un journaliste taxaw di wax loolu noonu.
Ah waaw, bu fekkee Assemblée nationale député dafa taxaw ne ñun lu Macky Sall andi ñu voté ko kañ.
Kon ces gens là ces gens qui étaient à la RTS avaient les mains liées.
Bu député defee noonu waru laa bett.
Kii la wala Ibrahima kii la wala?
Moom la, moom la.
Bon, moi je le connais pas franchement.
Moom la.
Démb
Borom koppati bi ci ginnaaw mooy.
yow bi
Mama Moussa.
Mooy mama Moussa.
nga songee Ngoné rek nga am soxla su dool ni màggal Tuuba.
Kii mooy après la pluie c'est le beau temps.
Moom mooy secrétaire général bu
Waaw, moom la, moom la.
Ah,
Mama Moussa ndeysaan, ñu
SYNPAP.
Moo lay di la
Ibrahima, bàyyi ñu
koy nuyu.
tiiñal, di la tiiñal, di la sosal.
avancé.
Xam nga nag foog ñu commencé rafetal diggante bi ndax ñoo war di jàllante nii di kii bu ma kenn fel ci ay escalier nag. Oui madame.
Yaa rabbi, maa ngi woon ci 20 heures bi amul.